Cey imaam, oh ndeysaan, fi mu toll nii de imaam, moo ngi mel ni maa ngi ca suufu Inde sax, maa ngi Sri Lanka foofa noona fekkee xew-xew bii. Laa ilaha illallah, allahu akbar. Waay seet tet, xanaa kon loolu mooy bakkaar bi gën a rëy, loolu mooy bakkaar bi nga doon wax, mooy li Yàlla nangul kii te nangul ko ka ca des, xanaa loolu la.
Déedéet, loolu du bàkkaar bi. Loolu moo wund bàkkaar bi nga xam ne mooy ba ñu njëkk a def ci kaw suuf, te muy bàkkaar bu rëy. Bàkkaar bi, xew-xew bi ni ko Alxuraan nettalee ci ñaar ñooñu, Yàlla nangul kii te nangul ka ci des, ndax nag Yàlla ki gën a ragal lay nangul, te ki nga xam ne mooy Haabil mooy ki gën a ragal Yàlla, moo tax Yàlla nangul ko. Bismillahi irrahmani rahim. Innama yataxabalu llahu min almuttaqin. Sadaqa allahu alazim. Xanaa loolu mooy ku mer kalaameel Yàlla, ndax Yàlla ki gën a ragal, ki ko gën a ragal kooka lay nangul. Kon ragal kenn rekk moo ko yeyoo, muy Yàlla, moom rekk lañu war a ragal. Ku dul moom des ko war a wekk, jox ko cër, waaye wareesu koo ragal. Noonu nag la Yàlla nangulee Xaabil, wan ginnaaw Xaabil. Xaabil ne dee du ko dégg, daal di tàmbali yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci mbokkam mu di Xaabil, waaye ñàkk a nangu ndogalub Yàlla, teg ko ci itam seen baay Aadam ak Xawa mi nga xam ne dafa jàpp ne dañoo jeng ci Xaabil, baay Xaabil. Mbokk mu ne ko: déedéet, yow sunu mbokk, bàyyi li ngay wax, bul seetaan seytaane mu lay jax-jaxal, bul seetaan seytaane mu lay jax-jaxal, ndax nag seytaane sunu noon la, moo ñu génnee aljana ni ma la ko waxee woon. Kon waruñu nangu seytaane di ñu yàqal. Lii mooy li Yàlla dogal. Xaabil la Yàlla nangul, kon mooy sëy ak sa sœur. Kon bul nangu mukk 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 di wax wala ngay def lenn loo xam ne day juyoo ak ndogalub Yàlla ak li Yàlla dogal. Mu ne ko: yow dimbali ma, yéen ñépp dangeen a mànkoo contre ma, di jàppale ki nga xam ne moom mooy Xaabil. Waaye na nga xam ne Xaabil, bis boo paree ngir takk sama seexandoo, xamal ne bis boo ko takkee dinaa la rey, dinaa la rey. Daldi koy menace de mort. Loolu nag di guleet ñu koy gis, moom Xaabil di ki ko njëkk a def. Baatub rey ci gémmiñam la njëkk a génnee. Noonu ñoom ñépp ñu daal di jaaxle. Xabaar ba àggoon na ci sunu maam Aadam mi nga xam ne moo nekkoon seen baay. Woo na leen ñoom ñaar ñépp, yedd leen, wax leen dëgg. Wa Xaabil mu sant Yàlla ci ndam li ko Yàlla may te gën a góorgóorlu. Wa Qaabil mu gën a góorgóorlu te muñ te nangu ndogalub Yàlla, te kàddu yi muy yëkkati bu mu ko yëkkateeti mukk. Wax ak ñoom ñoom ñaar ba pare dal leen bàyyi ñu dem. Waaye Qaabil fa mu taxaw jugu fa, ndax ku ko xool ci comportement wam, nekkinam, dafa nekk koo xam ne ku mer la. Daldi beru, nekkatul néegam, dem ca fu sore sore ca àll ba, dem toog ca ron garab di jooytoo ko naqarlu ak mer, daldi nangi faaw ngir ni nga xamee ne noonu la Yàlla dogalee ab àtteem. Sunu maam Aadama jamono yooyu doon waaj ngir dem xajji, aji Kaaba ga. Xam naa boo déggee aji Kaaba ga dana la jaaxal, ndax Kaaba ga yéen a ngi xam aju Màkka bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw nekk na fi ci jamonoom, waaye Kaaba gi lu yàgg la. Bërëb ba dafa demoon ba nangi faaw, ndax Kaaba ak or bi fi sunu Borom bàyyi woon yonent yi di ko mu leen koy wan, lu bari ci ñoom ñu fay xaj yi di fa jaamu Yàlla. Sunu maam Aadama Yàlla wanoon na ko ci xam-xam bi mu amoon ba mu xamoon bërëb ba di fa dem di fa aji. Jamono yooyu nag wax nañ ne dafa demoon aji di waaj, ba mu waajee ba njekk, dénk ak njabootam, jubbanti leen, teg leen ci yoon, dal di dem. Ba mu demee aji nag Ca Kaaba ak or googu, te danañ ñëwaat ci histoire bi mu gën a leer. Ki nga xam ne moom mooy Xaabil, bi mu yëgee ne maam Aadam dem na, dafa gaawantu ñëw fekk Xaabil fa mu nekk. Mu ne ko: "Yow kàccoor nga, workat nga, nit ku bon nga, nit ku soxor nga." Xaabil ne ko: "Déet sama mbokk, bàyyi li ngay wax." Mu ne ko: "Duma bàyyi li may wax. Jox nañ la sama sœur bi ma bokkal ndey ak baay, muy sama seexandoor, ngir nga denc ko mu nekk sa soxna. Waaye loolu ma rey la moo gën a yomb loolu di am." Mu ne ko: "Dégloo bu baax nag sama mbokk, yow li ma lay wax, yow Xaabil. Gis nga, man Xaabil duma sab noon, sa rakk laa, ñoo bokk ndey ak baay. Man awma lu may tànn ak lu may bëgg. Dafa aram ci man may sëy ak sama seexandoo, waaye bu daganoon ci man dinaa sëy ak sama seexandoo, bàyyi la ak sa bos. Waaye Yàlla mooy atte, te ñun ay julli lañu, ay jaami Yàlla lañ. Yàlla mu atte, jox ñu sariya bi ñu war a jaar. Bi nga bañee teewut Yàlla nangu nañu def ab sarax man ak yow, Yàlla nangul ma, mu leer ci bëti ñépp. Léegi nag ana lan moo xew bëgg a doxalee nii? Dama bëgg nga delloo ci sa xel te bàyyi sa xel, moytu seytaane mu lay jax-jaxal, ndax seytaane kat sunu noon la, nañu ko jàppee ab noon. Loolu daal laa bëggoon nga bàyyi ko xel bu baax." Noonu mu ne ko: "Yow dimbali ma, amoo lenn loo may wax, amoo lenn loo may conseiller, ndax yow fi mu toll nii li nga bëggoon am nga ko. Yaa ngi nii am nga ndam ci kanamu ñëpp, ci sama kanam, gàcceel ma, toroxal ma, te man maa la mag. Yaa ngi nii taxaw temm ne danga bëgg maanaam sëy ak sama seexandoor ba dem ak man ci yoon. Yàlla atte, sunu maam Aadama daal di ñaan Yàlla mu jox la ndam. Waaye sunu maam bu sunu baay boog Aadama bu ñaanu woon Yàlla, konoon ñun ci sunu wàll bopp bu Yàlla attee man may am ndam, ndax man kat maa def proposition bi, Yàlla nangu atte bi am. Kon man la Yàlla naroon a jox ndam. Li fi nekk mooy sunu baay Aadam moom ci boppam moo la faral daal di jeng ci ñu ñaar, te loolu baaxul. Moo ñu jur ñu ñëpp pour te jeng. Moo jeng daal di ñaan Yàlla mu nangul la, ñun mu bañ ñoo nangul. Loolu daal mooy li fi nekk. Kon nag duma nangu ndogal bii nga xam ne mooy li am, te bëgg naa nga bàyyi sama seexandoor ma sëy ak moom, yow nga sëy ak sa seexandoor." Noona Xaabil ne ko: "Loolu moom du am mukk, ndax nag ëppoo mu fulla, ndax Yàlla li mu dogal man ci loolu lay ànd. Sama seexandoor duma sëy ak moom mukk, sa seexandoor lay sëyal, ndax moo ma lew domm te Yàlla may na ma ko, mooy sama soxna. Fii may wax ak yow moo ngi sama néeg, jébbal nañ ma ko mu ñëw sama néeg. Kon nag li gën te gën a wóor mooy comme indi nañ soxna si ba jox ma ko mu nekk ci man, léegi sama soxna la, man maa am sañ-sañu denc ko. Kon nag duma bàyyi mukk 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 yow sa wàllu bopp nga naan danga koy jël muy nekk sa soxna, te fekk Yàlla li muy dogal dogal na ko ba noppi." Noonu nag Xaabil daal di mer, Xaabil boog daal di mer. Seytaane Iblis ma nga ca bopp ba di ko jax-jaxal, naan ko: "Yow da nga ñàkk fayda, naka nga mën a seetaanee sa mbokk mi nga xam ne ñépp dañu koo baaxal? Nit ñi nee nañ moom dafa baax, dafa yiiw, dafa jub, dafa tegu ci siraatal mustaqim. Lu ne nit ñi wax nañ ko, ngay muñ rek ba tey jii nag gis nga ñépp dañoo ànd contre la, yow ngay seul contre tous, ñépp jox ko ndam, jox ko dëgg, yow ñu teg la ci ay fen. Loolu de waroo koo nangu. Kii daal danga ko war a rey." Noona nag mu daal di xool benn doj wu mag wu nekkoon ca wet ga. Mu bàyyi ba Xaabil woon ko ginnaaw di dox, mu jël doj wa daal di ko sànni ci bopp tëll ak kattan ak doole, ndax ñoom dañoo nekkoon ay nit ñu amoon doole, ñu amoon kattan, nit ñu réyoon, macha Allah. Xaabil daal di yuuxu rek daal di daanu. Ba mu daanoo nag, Xaabil daal di koy xool, ñëw ca moom, sëgg ca moom, daal di ne: "Waaw kay, mi ngi nii nag, rey naa la.
Daal di yëngal, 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 gis ne defatul dara. Mu ne ko: "Yow dee nga." Hey, waaw, kon ku dee nii lay mel. Ndax kooku kat mooy ki njëkk a dee bi ñu nekkee ci kaw suuf. Tey dañ koo rey, dañ koo assassiné. Kon ñun doomu aadama yooyu doy nañ waar lool, doy nañ waar lool. Kon bu doon Yàlla ak Yàlla rek, problème du am, waaye ñun suñu biir ñoo am problème suñu biir. Wallahi azim, wallahi ndeysaan. Noonu nag lañu ko dóoree xeer, mu daal di daanu, daal di dee. Xaabil daal di jaaxle nag. Xaabil moom mi jëf-jëf ji daal di ne: "Ay waay, sama frère bu baax ba rey naa ko de." Naka mu ko gisee mu tëdd ne làcc, mënatul dara, mu daal di ne: "Laa, kii rey naa ko, léegi nag lan may pexe?" Moo ne de ndeysaan ku baax la woon nag. Ay waay, tàmbale nag di réccu, di xalaat jëf ju rafet ji ko Xaabil daan def, Xaabil daan def, di ko fekk bërëbam, di ko may ndox, di ko wax waxu yiw, di ko dox ay jëf yu yiw. Ñun noonu lañ mel, ñun doomu aadama. Bu ñu meree, dinañ la toppante ak yow, defante ak yow, xeex ak yow, fitnaal la, nga ne ci jafe-jafe, ñu seetaan la ba nga dee, ñu ñëw nag di la jooy ak di la saraxal. Léegi seetaan mën nañu sax ba léegi da ngay dee sax, ñu continuer di la bañ ak di la fexeel, nga xam ne dee sax du tax ñu bàyyi la ci Yàlla. Noonu nag bi nga xamee ne Xaabil faatu na, Xaabil rey na ko, xel ma daldi ne ko nag: léegi bu ko fi bàyyi, ndax kii soo ko fi bàyyee, bis bu sunu maam Aadama jugee ca tukki ba, bu ñëwee gis ko, dina xam ne yaa ko rey. Bis bu nit ñi ñëwee itam, dinañ xam ne yaa ko rey. Kon nag gaawantul nga yóbbu ko ca àll bu sori, dem sànni ko fa. Noona nag mu daldi yann néew mbokkam mi di dox ak moom, daldi ne: "Ay waay, aka neexoon mu bañoon a rey sama néew mbokk bi, mu bañoon a rey sama mbokk bi. Aka neexoon mu bañoon koo rey, aka neexoon mu nangul ma li ma bëgg te coow du am suñu diggante ba ma koy rey." Daldi ne: "Ay waay, ay waay." Ndeysaan, daldi koy indil ca bërëb ba nga xam ne fa la ko nar a sànni. Mu teg ko fa nag, xamul nan la war a def. Waaye ca wet ga mu daldi gis benn picc moo xam ne dafa ñëw ca wetam, daldi rey moroomu piccam ba noppi, gas daldi koy suul. Mu daldi ne: "Laa, aka neexoon ma mucc ne picc mi muccee ci libertéem. Kon de Yàlla daf ma bëgg a wan naka laa mën a suulee picc mi, naka laa mën a suulee sama mbokk mi ni picc mi def mbokkam mi." Ay waay, daldi tàmbalee rëccu nag, daldi gas bu mu xóot, daldi suul mbokk ma. Ndeysaan, daldi wone ginnaaw, daldi dem, di dem ak jooy ak jaaxle gu tar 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 tar, ak itam tristesse bu méttee métti métti.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Oh ndeysaan, ca Yàlla waay, ca Yàlla imam. Oh ndeysaan waay, Xaabil mu baax ma deena waay. Kon lii nga doon wax, oh li kay bakkaar bu rëy a rëy la kay. Sey ñun doomu aadama ak ñoo yàgg bëri affaire. Ndeysaan waay, Xaabil rey na mbokkam ma. Waay Yàlla waay, ca Yàlla. Waaw, léegi nag boom ko reyee, fan la mujj? Ak ndax nit ñi xam nañ ko? Ak sunu maam Aadama fu mu mujjeek moom?
Waaw Sëriñ Mor, comme ni ma la ko waxee woon rek, bàkkaar boobu mooy bi ñu njëkk a def, muy bàkkaar bu rëy ba nga xam ne bu ñu waroon a dellu àjjana sax dootuñ fa dellooti. Sunu maam Aadama, waxoon naa la jamono yooyu dafa demoon aji ca Kaaba ga. Ba mu demee nag ba ñibbisi, xam nga moom dafa bëggoon Xaabil loolu, ndax Xaabil dafa baaxoon loolu, daf ko nir woon. Mu daal di koy laajte, moom la njëkk a laajte. Bi mu ko laajee, mbokk yee ne ko def na ayu bés gisuñu ko, wër nañ ko ci àll bi ba sonn. Noonu nag sunu maam Aadama tàmbali di ko wër, ànd ak njabootam, wër ko, wër a wër a wër ba sonn, gis ko. Mu laaj mbokkam ma di Xaabil ne ko: "Yow, ana fu Xaabil dugg?" Mu ne ko: "Gisuma ko." Sunu maam Aadama tàmbali am soupçon ci doomam jooju nga xam ne mooy Xaabil, waaye mu daldi ñaan Yàlla, comme yonentub Yàlla la, ba sunu boroom wax yi ko, xamal ko ne ko ka nga xam ne moom mooy Xaabil rey na Xaabil. Mu gëm ko na gëm gu leer, daldi ñëw ne ko nag: "Ana Xaabil? Ana Xaabil, fu mu nekk? Yaa ko rey." Waaye Xaabil moom dafa taxaw fu mu taxaw, dëggal ne man reyuma Xaabil, gisuma ko, xaw ma fu mu nekk. Maam Xawaa mer, ñépp ne ko: "Bu fekkee danga ko rey, xanaa nga won ñu bàmmeelam." Mooy leen: "Reyuma ko," ndax gàcc googu la mënutoon a attan, war a denc sëram ba noppi daldi rey mbokkam. Loolu nag nekkoon gàcce gu rëy. Noona sunu maam Aadam di muñ loolu, di muñ loolu, di muñ loolu, ba benn jamono nag mu xam ne àtte dafa war a am, maanaam ki def jëf ji dañu ko war a teg ay daan, moom mi nga xam ne mooy Xaabil mi nga xam ne moo rey mbokkam. Sunu maam Aadam alayhi salaam daldi ñaan Yàlla ngir mu wàcc àtte ci ki nga xam ne moom mooy Xaabil. Daldi ne moom mi nga xam ne moo rey sama doom, rey mbokkam, jëf-jëf ju ñaaw ba noppi daldi mooy ndigalu Yàlla, kon àtte dafa war a dal ci kawam. Kon ñaan na Yàlla suuf si nga xam ne mooy suuf si ñu nekk, jaamub Yàlla la, Yàlla suuf si wan na ki nga xam ne moom mooy Xaabil. Ba mu ñëwee nag ca jotaay ba fa mbokk yépp taxaw, mu daldi ñaan Yàlla, suuf si tàmbalee wan na Xaabil. Xaabil nag tiitaange gu tara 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 tar dab na ko, mu yuuxu yuuxu yu méttee méttee métti. Suuf si tàmbalee di ko wann, tàmbalee ko ci ay tànkam, oomam ba ci ndiggam. Ba suuf si àggee ca ndigg la nag, Xaabil daldi ne: "Yàlla, maa ngi lay ñaan nga muccal ma, yow suuf si, nga muccal ma ci barke bismillahi rahmaani rahim." Ba mu waxee baatu bismillahi rahmaani rahim bi nga xam ne tur bu foor la, secret bu foor la ci secret Yàlla, te Aadam mi nga xam ne yonent bi Yàlla la xamul woon sax tur woowu, waaye doomam Xaabil xam na ko. Aadama dafa tiit, suuf sax dafa daldi gaawantu génnewaat Xaabil, mu melaat nam meloon. Gaañu gaañu yam amoon ca tànk ya ba ko suuf si di wan sax, gaañu gaañu dañoo wér. Seydina Aadam nag daldi tiit, daldi jaaxle, daldi ne: "Wow, mu kii nu mu def ba xam baat bi mu tudd nii?" Seydina Adama nag affaire boobu jaaxaloon ko lool lool sax, nga xam ne tur woowu di basmala, di bismillahi rahmaani rahim, di kaddu gu ndaw te foor lool nag, nga xam ne wax nañ ne sunu maam Aadama umpale woon na ko te malaaka bindoon na ko, mu nekk kaddu gu foor a foor foor foor, ñépp yéemu, ndax malaaka ya ngir ñu bindoon ko rek nekkoon na lu jafe ci ñoom, doon na def at yu bari. Xoolal ñun doomu aadama yi ni ñu ko Yàlla yombalalee, nga xam ne ci ay seconde nga koy bind, xëfa xippi nga bind bismillahi rahmaani rahim wala nga wax ko. Waaye suuf sa nag mënatu la won Xaabil. Xaabil benn musiba mënatu la tegu ci kawam, ndax turu bismillahi rahmaani rahim googu mu yor di ko utiliser. Sunu maam Aadam nag jaaxle lool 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 lool, xamul ana naka la war a def, ndeysaan.
Ah, waaye loolu moom doy na waar di, imaam. Ah, ba noonu kenn mënulu ko dara ak lim def lépp, ndax bismillahi rahmaani rahim gi. Ah, waaye imaam, gaaw gaaw ñu waaye fan lay fi mujjee ak moom Xaabil bu doy waar boobu? Nan la def ba xam bismillahi rahmaani rahim? Noonu def ba xam ko te baayam xamu ko, fu mu ko xamee?
Ah, ñëwal ci loolu, imaam. Fi mu ne yow rek la ñuy déglu.